Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki internet TV Daaru Salaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaarawaat comme ni ñu leen daan nuyoo. Tabaarakallaahu, ñu ngi fii ci Jama Gaajo tey nag. Tabaarakallaahu, gàmmu moo ñu fi yëkkati. TV Daaru Salaam ñëw teewal leen, fas yéene lépp loo xam ne xew na ci dëkk bi tey ñi wan leen ko. Jama Gaajo nag, ku ko xam-xam ne dëkk la boo xam ne dëkk bu yàgg la, dëkk la boo xam ne dëkku mag ña la, taarix l'islam yàgg fi lool. Ba tabaarakallaahu, mag ñu bëri newoon fi. Yàlla dogal na àndoon nañu benn nit yàlla bu mag ku ñuy wax Maulana Cheikh Sidi Alhaji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu, nga xam ne ay muxaddam yu fasante kaw ñu ngi fi, ñoo xam ne ñu am solo lañ. Muxaddam yooyu ci ginnaaw tuddoon loolu lañ Bay Tamsir Sele Mbay, nga xam ne kenn la ci muxaddam yi Maulana Sidi Alhaji Omar Ndaw. Tudd nañu itam Serigne Omar Malle Mbay, moom it mu nekk kenn ci xaas Sidi Alhaji Omar Ndaw. Alhaji Assane Mbay, moom it nekk taalibe bu mag ci kër Cheikh Sidi Alhaji Omar Ndaw, ak Alhaji Omar Bundi Mbay, moom it nekk taalibe bu mag ci kër Cheikh Sidi Alhaji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Ñooñu nag tabaarakallaahu nangatuñ fi, yàlla na Yàlla yokk seen leer ca barsàq, barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. TV Daaru Salaam nag ñëw ànd ak seen ak njaboot pour ñu def benn gàmmu ngir màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye fàttaliku mag ñooñu, waaye it fàttaliku seen sëriñ ba arif billah Jalaaluddin Mawlaay Cheikh Sidi Alhaji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Mu mel ni ñu ngi toog ak suñu papa tabaarakallaahu, moom mu bokkoon ca mag ña, bokkoon ca ña ànd ak mag ña di dem seet Sidi Alhaji Omar Ndaw ba ci xalifaam bu tedd bi Seydi Mahamadul Muntaxa Omar Ndaw, ba tey kii nga xam ne moo fi nekk di Cheikh Mahamadul Basir al Khalifa, yàlla na fi yàgg loolu te am jàmm. Papa, ñu ngi lay nuyu di la siyaara. Gannaaw bu ñu la nuyu, ñu bëgg nga nuyu ak ñi nga xam ne ñu lay seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen ay nuyu te da leen siyaare te da leen mastu si coono bi. Ah, mbir mi Daaru Salaam de, man wax dëgg yàgguma si lool, ndax mag ñu la ñu ma ci jiitu. Gannaaw Yàlla, lu ma si xam de, Alaaji Omar Pundi moo ma ko ci xamal, moo may dugal Daaru Salaam. Ruq boo ne dugal na ma fa, yónni ma fa mbara fay dem si Alaaji Muntaxa. Man jamonoy Muntaxa laa fa mokkal. Waaw, ndax jàng yi mu def nii, gannaaw Yàlla, man ci maa ko man la fa yónni, maa ko dox bañ jox ko ci Muntaxa. Waaw, xam naa ne Alaaji Omar daan na ma nettali diggante moog Alaaji Omar Ndaw, ndax loxoom la woon. Soxla soo xam ne Alaaji Omar Ndaw soxla woon na ko, wax ko ko, moo ko koy toppatoo. Wax na ma ko ba tey, loxoom la woon. Waaw, waaye nag man jamono ñoom booba nekkuma ak moom, waaye bi mu fi nekkee ak Muntaxa nag, ah, lu bëri dégg ma moom daan na ma ko fa yónni. Bi Muntaxa demee Amérique, bi mu dikkee, man daan na ma yónni, may fay dem da ko sargali. Jàng yi itam, li ko sababoon, dafa waxoon Modou Muxtaar na ko waxal sa bàyyi na ko mu ñëw defal ñu jàng, ndax bayam tubéo na fi tooba koo xam ne mu dikk ji ko fi. Ndax Alaaji Omar li mu fi def si jama, waxuma ne bëriwul ni ko ku ko man, waaye li mu fi def bëriwul lu ko man.
Waaw kay papa, mu mel ni yow yàgg nga lool ak Baye Assane, Baye Alaaji Omar Bunne Mbay, nga xam ne kenn loon ci taalibi Cheikh Sidi Alhaji Omar Ndaw, jàmbaar lool ci liggéeyal Sidi Alhaji Omar Ndaw, nga yàgg ak moom. Lan nga ne ma ñëw mën a wax ci diggante moom ak Mawlana Cheikh Sidi Alhaji Omar Ndaw?
Ah, diggante moom Seydi Alaaji Omar Ndaw de, xanaa nangul ko nekk taalibeem, daan siyaare ji, de gàmmu ji, del di ko liggéeyal. Loolu moom dafa dem fi tool boo xam ne ci njiir yi la bokkoon. Di nga Alaaji Omar soxla soo xam ne xamal na ko soxla si boppam, faa wax ne na leen Omar na ko mu xëy si ma. Booba ku ñuy wax Alaaji Maari Ndiémé mooy tubaabab Alaaji Omar Pundi. Lépp lu mu soxla wax ko ko, bu demee mu fajal ko ko. Bu dee du wàllu lu mënta do, bu demee Alaaji Maari fajal ko, mu yóbbu ko yët ko Alaaji Omar Ndaw. Loolu moom daan na ma ko nettali, waaw.
Mu mel ni fekkee nga jamono xalifa Cheikh Mahamadul Muntaxa Omar Ndaw, nga xam ne moom itam moom Baye Assane, Baye Omar Ndumbe mi yàgg nañ lool. Tabaarakallaa, yaakaar naa ci diggante bu ngay gën a xam ku mel ne sëñ Muntaxa Ndaw, nga xam ne ñëw na fii Jama Gaajo, dégg nañ ay histoire yu mu fi def ci ab teen ak yeneen ak yeneen. Lan nga ñu mën a wax sëñ Muntaxa moom ak diggante moom Seydi Omar moom?
Seydi Muntaxa, keroog ba mu fanaanee fii ci dëkk bi, tuddee nañ ko fi ñaari doom. Ba mu fi fanaane gàmmu fi bu bët set, booba ñu ngi gas teen boo xam ne teen bi dafa defoon maanaam tak-tak. Bañ ko dikkee wax ko, mu ne bu subaa ñu dem fa. Keroog bañ demee si teen bi, mu bale ba mu set, ñu bale dëkk ba ba mu set, mu toog ci buntu jàkka ja da tabak yi jàkkaarleeg teen bi. Ba mu waxee jàngee li mooy jàng ba te ne teen bii dana bënn, dana bëri ndox, dana lewet. Teen bi dana bënn, dana bëri ndox, dana lewet. Ba mu de ñetti yoon. Teen ba ker ñi ko doon gas ba ndox maa génn, bu ñu yéexoo seen bagage ba du génn. Te teen ba jànq boo xam ne man na ba motti daanu na sa te moo toggale bayam xañ. Bon lewet ga ma waxoon bon def na ko. Bëri ndox ba tey jii teen ba moo da lëmb, ba tey ñu ngi ko dëpp. Teen ko moo da lëmb.
Waaw, moo tax Seydi Mamadou Muntaxa Ndaw radiyallahu taala anhu, toujours ñu dégg ci taarix ñu naan Seydi Muntaxa Ndaw sadiqul akbar sahibul karama.
Bu ngeen di dégg karaama sëñ Muntaxa, toujours géej gi rek la ñu nettali wala ñu nettali leneen ak leneen, waaye tey teel nañ leen nettali fii ci Jama Gaajo, nga xam ne moo ñëw def fi ñaan Yàlla, Yàlla may ko, nangul ko ci saasi na teen bi dana lewet, dana neex, dana am ndox ba li xew-xew fa. Fa tabaarakallaahu. Yéen ñi mag ñi nga xam ne yéen a dëkkoon fii ci Jama Gaajo, naka ngeen daan dundee seen diggante yéen taalibe yéenu neen? Ndax da ngeen am ay daayira wala lu ngeen di béyal sëñ bi wala déet?
Waaw, daayira de xamoon nañ ko yàgg na lool, mag ñi xamoon nañ daayira. Waaye daayira bi fi nga xam ne fi ne nag moo fi gënal fi moo rëboo gune yële. Waaye nag mag ñi ñoo wax dëgg yàgg ñun yàgg yàgg na deman maa ngi daayira boo xam ne kayitu daayira boo xam ne yàgg na lool. Te keroog ba fi Muntaxa dikkee laa ko woon ba tey. Waaye nag fu ne fu daayira bi àgg, gune yi ñoo ko faagale. Wax dëgg gune yi ñoo ko faagale, ñoo fa yóbbu daayira bi.
Waaw, mu mel ni ñu ngi toog ak kenn ci suñu doom Baye Omar, tabaarakallah, moom itam xëy na am na lu mu xam ci li nga xam ne moom la suñu papa ji doon wax ci yoonu Seydi Hadji Omar Ndaw ak Seydina Omar mu ñu nettali. Fa tabaarakallah, lan nga ñu ci mën a dollil, papa?
Ah, man de li ma ci mën a wax daal moo de Alaaji Omar de sama baay la, man ma koy tàgg wàcce kii Alaaji Omar Ndaw. Waaye nag nangaloon na Alaaji Omar Ndaw loo xam ne dégg nga moom, ah, li ko ko nanguwul bëriwul, te xamoon na ci kattan, te fu mu toog moom laay waxtaanee. Man nag li ma ci xam bëriwul. Jàng yi daal Yàlla def na moo ko sos, moo Modou Mokhtar ak Alaaji kii bayam. Modou Mokhtar da ko defar defar ba jamono jëmmi jamono ji. Léegi man jàng yi bi may gaañu la ma wax na ma jàng yi Alaaji Omar Ndaw yii fu ma fi jógee ko bëgguma ngeen ba ko loxoom joole nag ci lañ topp ñun, ci lañ loolu lañ ci lañ jàpp. Jàng yi buñ ko doon def, dégg nga moom, te kenn dikkut itam, danañ jàng alquran jëm santaan nit ñi jàngal ko Alaaji Omar Ndaw ak moom. Waaw, loolu boobu kenn dikkut nit dañ ko def bu soobee Yàlla, waaw.
Wax dëgg la, wax si sa bopp ñu ne yombul. Moo tax laa nañ ko ci waajuram mu bàyyi ki nga xam ne mooy mbokku taalibeem daan ànd ak moom di dem ci Mawlana Cheikh Sidi Alaaji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu, muy Seydina Omar mi nga xam ne fii la dëkkoon ci Jama Gaajo, am fi njaboot. Yàlla dogal na lim nekkoon nag ci la tàggat njabootam, tabaarakallaahu, ñuy dem Daaru Salaam di dikk. Ba tey bis bi biñ ko taxawalee, njabootu Cheikh Sidi Alaaji Omar Ndaw ñooy jëyee ko fële ci Daaru Salaam ñëw gàmmul leen ko ba bët set, ànd ceeg waa daayira Sadiqina wa Sadiqaat fii ci Jama Gaajo. Papa, lan ngay dénk taalibe yi nga xam ne ñi ngi ci biir Jama Gaajo te ngeen bokk ak pas-pas ci Seydi Alaaji Omar Ndaw?
Ah, xanaa ñu góorgóorlu rek, xam ne Daaru Salaam moom amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la xam. Góorgóorlu rek moom bañ ci duggee ba léegi, jàng yi xam ne moo Alaaji Omar yi ko sos moom laa bëgg a wax. Alaaji Omar ba mu waxee Modou Mokhtar kii Modou Mokhtar ne ko wax sa baay mu dikk def fi jàng, mu ne ko man nag du ma la arbitre, fa laa yóbbu, su ma la yóbboo nga waxtaan ak sama baay, lu mu la wax ma indi sama oto bi. Mu ne ko waa demal, man de gëj naa fa, xam na ndaw lu ma fa daan yónni, demal danaa ko su ma mën a dikk danaa ko fa yónni. Keroog ba ma Alaaji Omar Ndaw yónnee, Alaaji Omar pour yónnee, ma dem ci Alaaji Muntaxa, ma ne ko sëñ bi de mu ne fa bëgg a defal sa bay jàng, mu ne nag mu ngi lay tàggu ba xam ndax moom dafa xiir, bu koy def koy wax ci rajo ñëpp dégg ko, te ñi muur koy def te du seen ndigal. Mu ne ma soo demee na ko may naa ko ko du def lenn loo bon ci Daaru Salaam, na ko may naa ko. Kër jàng yi bañ ko fi defee tund bi ñëpp a dikk kaar barikàlla li ma bañ jàngee ba pare jàng yi mu dellu ma joxaat liñ fi sotti si kaamil yëpp, ma dellu ko yër sëñ bi. Noonu leen ko fi nekk ba sëñ bi nelaw. Ba sëñ bi nelawee benn bi alxames mu ne ma léegi nag kaay dem Daaru Salaam, soo demoo Daaru kat jàng yi dana échec. Ma ne ko mu ne Modou Mokhtar moo daan ñëw, tànk bayam la daan ñëwee, kaddu bayam la daan dikkee. Léegi nag Muntaxa dem na, mu Alaaji Basiru moo fi ne, Modou Mokhtar moo da dikk. Kon Modou Alaaji Basiru moo ñëw, moo xam ku ma yebal. Muntaxa Modou Mokhtar ngeen na ko moom conférence bi ak jàngi guddi gi. Waaye nag Alaaji Basiru jàngi Alaaji Omar la, Muntaxa dem na, Basiru moo fi ne. Ba ma ñëwee ma wax ko Basiru, mu ne ma Muntaxa faay Modou Mokhtar laa fay ba, moom mu nga xam ne moom la bayam daan yebal, te mu ne maay bayam. Ah, léegi lu ma ko sant mu def, lu ma ko teree mu ba, du ma fa yebal kenn, moom laa fa yebal. Ndeke booba loolu jaaxaloon na Modou Mokhtar lool. Moo tax jàng yi mu ba ko sax man wax dëgg Yàlla moom métti la. Ba ma dikkee bi nga maam wax ko ko, mu ne ma Baye Alaaji Basiru moo wax la, ma ne ko moo wax la, mu ne du fa yebal kenn, yow la fa yebal. Mu ne bi sama papa gaañoo jàng yi ñu ma gën a jaaxal, ndax man bay Basiru jiitoo du ma si topp, te du ma ko tàggu, mooy ndax faa bëgg mu yebal ma. Ma ne ko mu ne yow la faa yebal, dafa yónni kenn ku yow. Mu dem na ba mu yàgg, ah, gannaaw gi nag mu sedda mu ba, waaw mu ba.
Waaye kay mbokki internet yi fii Daaru Salaam, ñi ngi fii Jama Gaajo comme ni ma leen ko waxee woon. Jama Gaajo nag mu ngi. Waa kay mbokki internet, ñi ngi toog ak ku ñuy wax Serigne Talla Mbaye, moom itam góor gi sëñ Omar Mbaye nekkoon nijaayam. Fa tabaarakallaahu, moom mu ci daan dox ci jàng yi nga xam ne amal nañ ko tey, mu ci dox jéego am solo.
Lan nga ñu mën a wax ci bis bi tey?
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant te di leen gërëm, di am kontante ngeen dëkk ci dëkk boo xam ne nii ñu sopp Daaru Salaam lañ, Seydi Alaaji Omar Ndaw. Mag ñi ñoo ñu jiite woon foofu, dañu teete bañ def gis leen, ñu nekk ci ñoom, ñoom it ñu ne si ginnaaw. Léegi fu nekk nii dañ def benn tool boo xam ne nii dañ ko daan konko konko. Léegi tool boobu nag ba tey ñu ngi koy wéyal, ba rek démb rek lañ ko yóbbu. Ñooñu bañ demee Daaru Salaam ñu ne yéen nag xam ngeen pas-pas bu baax a baax a baax, ndax loo matoon 60 tool wala lu ko xëpp, yéen seen tool bi ba tey fayut, yéen sopp Daaru Salaam ngeen. Te Alaaji Seydi Alaaji Omar Ndaw dafa ñëw fii ci dëkk bi, mu fanaan fi, mu ne ah man na dëkk bii day xam ne lee ko sëg yee, maanaam ñeneen ci kër ga magga xam nañ ne Alaaji Omar Ndaw fanaan na fii ci dëkk bi. 1967 la dikk fii jiite tànkam bi rëdd jumaa ji. Waaw, 1967 la rëdd jumaa ji, ba ren lañ ko dellee eesalaat ne nii ñuy sopp ko lool. Ñun daal tey léegi jàng yi nag bi ñu ko commencé léegi mën na 22 at. Léegi man dama daan dem rajo Kaolack, daan yóbbu leetar yi. Léegi ba fi mu ne nii ba rajo bi amee, ñu soog a commencé rajo Pakale FM. Kon nag léegi ñun yàgg nañ ci sa Daaru Salaam, ñun duñ ci arrière tey, duñ ci arrière ëllëg, ñu ngi ci kanam rek. Waaw, Alaaji Omar Ndaw ku ko sopp lañ bëgg, lu sopp nañ ko lool bu baax a baax a baax.
Macha Allah, ñu dellu ci bayitam ba rek, wan fa muhibbi wa ashaabi wa wildatana wa ahla dinika. Moo ñu waxoon ne képp koo xam ne Yàlla sopp na ma, na nga ko jox njëriñ tey, na nga ko jox njëriñ ëllëg. Te ñii li ñu nettali yëpp ci seen maam ya ba ci seen wayjur ya ba ci ñoom ñi ba ci seen i sët, li ne ci ñoom mooy bëgg Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu. Mag ña nag dañ xamoon kan mooy Seydi El Hadji Omar Ndaw, xam bëgg Seydi El Hadji Omar Ndaw lan lay jëriñ, moo tax ñu jëloon seen alal ak seen bakkan yëpp jaay ko Seydi El Hadji Omar Ndaw. Waaye Seydi El Hadji Omar Ndaw naxul leen, ndax bu ngeen déggee histoire yi ñu wax fii yëpp nga xam ne njabootu Seydi El Hadji Omar Ndaw ñëw nañ fi. Seydi El Hadji Omar Ndaw ci jëmmu boppam ñëw ci dëkk bii fanaan fi, rëddi fi juma, loolu sag la. Te ba mu fi ñëwee nee na sëg yi nga xam ne fa la nit ñi nga xam ne génn nañ àdduna tëdd, tey ña fa tëdd xam nañ ne Omar Ndaw fanaan na ci dëkk bi. Kon nag kooku mooy xutbu samaan arif billah Jalaaluddin Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, TV Daaru Salaam fii ci Jamagaajo. Waaw, mbokki internet TV Daaru Salaam, ñu ngi leen di nuyuwaat fii ci Jamagaajo. Jamagaajo nag ni ñu ko doon waxee tey gàmmu fi xew, tabaarakallaahu, TV Daaru Salaam ñëw fas yéene jëlee leen lépp lu xew Jamagaajo. Mu mel ni ay histoire yu am solo nag jaar na fi ci Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw. Dégg ngeen ñu ne moo rëdd jumaa ji, ñëw na fanaan fii itam ci dëkk bii nga xam ne mooy Jamagaajo. Waaye nag premier xalifaam di Alhaaji Muntaxa Ndaw radiyallahu taala anhu ñëw na fi, ñëwati fi, tabaarakallaa, ba def fi benn kéemtaan boo xam ne fi lañ taxaw nii, muy teen bii nga xam ne moo nekk suñu gannaaw. Nga xam ne tabaarakallaa kéemtaanam ci la teen bi bënnee amee ndox lewetee ci loolu fa tabaarakallaa. Ñu toog ak wayjur yoo xam ne fekkee nañ loola, ñu leen di laaj lan lañ ñu mën a wax ci jëfi sëñ Muntaxa Ndaw jooju rek.
Keroog bañ koy wax noonu, keroog ñun ñoo rëdd teen bi. Biñ ko rëddee da ko gas, da ko gas ba mu sori, ciment bi jeex. Waa dëkk bi nag ne teen bi kamalaay dox du bënn. Ba fi sëñ bi ndikkee nag ñu xàggee ko ko, mooy Alaaji Muntaxa Ndaw. Ñi nga kii bële moo doon jàkka ji. Ba mu dikkee julli ci jàkka ji ba pare génn lal, ñu lalal ko sa jaada mu toog fii ne teen bii ngeen may ñaanloo, waaye teen bi bu soobee Yàlla dana gaaw, dana bënn, dana neex te dana bëri ndox. Nit it jógee na si da doo rootal baayam, ba mu koo rootal goj bi jël ko dugal ko si biir teen bi. Nit ñi commencé yuuxu, day yuuxu, day yuuxu. Ba mu dikkee ndiyam dikk neen ñu ne ko sa doom ji dugg na si teen bi, mu ne fekkee ne dugg na si dee du dee, ndax ci yoonu baayam la ne, baayam la ko doon rootal ndoxam nagam yi. Waaye ba mu xàggee fa mel ni fañ ko téye rek dugg sax si ndox fa la taxaw ba ni yooru dem si biit raag dënn ko génn te dara jotut ko. Yóbbu nañ ko fi nag ba docteur ne ndax dara jot na ko, waaye fekk booba dara jotut. Ci baatu Alaaji Omar Ndaw ak baatu Alaaji Muntaxa Ndaw, waxuma ne xamut, waaye loolu moo ko soyel. Waaw.
Macha Allah, mu mel ni lu am solo ngi ni mooy histoire ñëwati na fii nga xam ne mooy Jamagaajo. Tabaarakallaa, ñu ngi toog ak kenn koo xam ne moom itam Mën nañu si wax dara ci teen bii nga xam ne Seydi Mouhamadul Muntaxa Omar Ndaw radiallahu taala anhu moo fi jaar ak kéemtaanam sahibul karama sadiqul akbar. Loo ñu mën a wax ci sëñ Muntaxa ak teen bi?
Xalifa bi mu ñëwee ba yegg si fii, fekk teen bi jaay commencé nañ ko gas ab diir. Bi ñu ko commencé gas ab diir, dëkk bee li ñu tund wi ñu wër yëpp ñu ne teen bi du bënn. Kamalaay do xalifa doo dox da gindi jaam ñi, da dox da dox ba yegg si fi. Bi mu ñëwee bati fi mu jàppoon di julli tàkkusaan, foofu bâtiment lañ fa rëdd, mu ngi fa bâtiment ba sanc nañ. Ñu départ bañ ne ñu julli, mu ne dee nañ dem sa jàkka ji ñu julli ci jàkka jëlee daanu. Buñ ñëwee bañ fi jullee, ñu génn, ñu tegal ko seet ba fële. Mu ñu ne ñaan, ñu ne ñaan ba mu ñaanee ba pare, teen bi dana bënn, dana neex, dana gaaw, dana bëri ndox. Gaa yi ne nañ booba siibe saa ngi ñor. Gaa yi ne nañ hubbi ba bis bool passé mu wéy, ñu ne nañ hubbi teen bi gasaat si tuuti. Buñ si gasee tuuti mu fe bu yàlla ji tey ñu bàyyi ko. Biñ commencé gas, balaa ñu am 3 fan teen bi gën. Bi mu bënnee, ñoom ñii ñoo ko doon gas, balaa ñuy génn ndox mi bagage yi am na yu fa doon des. Te teen bi fu ne nii war naa lay waatal si borom daaru ne mool yi yëpp jeex nañ, mool yi yëpp jeex nañ. Di nga teen bi fekkoon ne fu ne fañ si am machine jama gaajo tout lu ñu wër nii jaratut forage. Buñ si amoon machine jaratut forage. Toon bi fu ne ndox mi day dem si koore. Man bu ñu waxee dama leen a wax ne teen bii yàgg yàgg xamoo fekkee moo la ma ñàkk a fekk, waaye ndox mi dana génn da bala da dem, ndax luy jóg te amul taxawaay si biti la jëm.
Jërëjëf mbokki internet TV Daaru Salaam, ni ma ko waxee, ñu ngi fi Jama Gaajo. Kéemtaan bu nekk nag Seydi Muntaxa Omar Ndaw def na ko, ndax kéemaan bi mu gën a nekk rek mooy bi fi bàyyam jógee ko at yi tuuti loolu, boobu 40 at ci la toll. Waaye fexe na bépp koo xam ne bàyyam sampoon na la, mu ànd ak yow liggéey ak yow liggéey bu rafet, liggéey bu sell, ba tabaarakallahu tey mu ñëw Jama Gaajo def lu mel nii. Waaye duñ fàtte nag suñu xalifa Cheikh Mahamadul Basir Omar Ndaw, mu yàgg fi loolu te am jàmm, nga xam ne li fi sëñ Muntaxa bàyyi woon moom it teg na ci loxoom, sàmm ko ba mu rafet. TV Daaru Salaam fii ci Jama Gaajo. Am mbokki internet TV Daaru Salaam, ñu ngi leen di nuyuwaat comme ni ñu leen daan nuyoo. Ñu ngi fii nga xam ne mooy Jama Gaajo, tabaarakallaahu, comme ni ma leen ko doon waxee, gàmm moo fi am tabaarakallaahu. Daayira bi nga xam ne ñoo organisé gàmm gi, daayira Sadiqina wa Sadiqaat, nga xam ne mag ñi ñoo ko amoon ba tey mu des seeni doom, fa tabaarakallaahu ñi wéyal liggéey bi mu daal di am solo lool. Moo tax ñu war a dajeeg daayira bi, laaj leen lenn ci li nga xam ne mooy ay question incha allah. Ki nga xam ne mooy président bi moo nekk nii, nga fàttali ñu tur bi. Jibel Mbaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax, di la laaj daayira bi lan mooy taxawaayam tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokk yi ak bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki dëkkandoo di soppe ak xarit yi, ñoo ngi leen di nuyu si turu daayiratu Saadiqina wa Saadiqaat fii si Jama Gaajo. Daayira bi nag ñoom seen taxawaay si dëkk bi ak si daayira bi ñun mooy yeesal rek dem si kanam. Ñoo leen daal fekk ko si ay baay amee ko, ñu gis ne li ñu fekk ñu amee lu gën si lu ñu amee la, duñ kenn mënta jàpp lu gën loolu. Ñun tam ñu ngoy si bàyyi xel def si suñ dund bi. Ñun suñ sëriñ mooy paramir, ñun tam ñu bokk xel nekk paramir rek ba fu suñ dund gi xam rek. Loolu lañ si am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha allah, ku ne daayira da ngay wax ay membre. Birane Mbaye mi yaakaar naa ne mboolem kuy taalibe yaakaar naa xàmmi nga ko fi nga xam ne mooy Kër Siraaj Jama Ndaw, muy amaat taxawaay bu am solo. Ndekeen moom itam fii la dëkk ci Jama Gaajo, bokk ci daayira Sadiqina wa Sadiqaati, borom Taifatu Daaru Salaam. Birane Mbaye, ñu ngi lay ziar. Bats boobu nga takk sax di wane sa mbégte ci Taifatu Daaru Salaam.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Sëñ Moussa wax ci daayira bi?
Daayira bi macha allah, daayira bi Moustapha Ka, ñu lay nuyu bu baax, di la ziare, di am mbégte kontaan bu baax bi nga ñëwee Jama Gaajo fekk ñu fi sa mbokki taalibe. Daayira Sadiqina dañoo ñëwoon fekk suñu bàyyi yore ko, doon ko doxal, ñu nekk gune ku ndaw juddu si biir daayira bi, màgg ci ba toll ñu toll nii. Ñu ne comme suñu bàyyi ñoo ko yore woon, léegi ñu jël ko si seen loxo ne yéen mag ñi ni leen faralee ñaan, ñaanal leen ñi rek, ñun bépp activité mën nañ koy tegoo, danañ ko def. Daayira bi fi ñu ko jëlee nag dafa xawoon a métti. Jama Gaajo dafa nekkoon ay daayira daayira, ñi ñu jóg sol suñu dal ñi dañ koy boole mu nekk benn daayira. Tey si tey ñuy waxee yow, Jama Gaajo benn daayira moo fi am, daayira Sadiqina bii moo fi am si kër Alaaji Omar Ndaw, te ay daayira moo fi nekkoon. Ñit ñi di wax nii si daayira bi lañ juddu ba toll ni ñu toll nii, xamuñ loolu mooy kër Alaaji Omar Ndaw. Loolu lañ xam. Daayira bi fas yéene liggéey nag, liggéey ci li ñuy xëy, ci li ñuy gontu, liggéeyal Alaaji Omar Ndaw ci li ñuy xëy, ci li ñuy gontu. Ñun Alaaji Omar Ndaw la ñuy nooyee.
Waa daayira da nga wax lu mel ni wàllu organiser comme gàmmu gi tey. Naka ngeen di def ba mën a organiser gàmmu gi ci ay cotisation wala ci ay béy, naka ngeen mën a def ba taxawal li?
Masala daayira bi dafa ñu jékki ñi ne comme Jama Gaajo lañ dëkk, am na yeneen kër yu fi yëngatu, Ñun tam ñu ne bëgg nañ ku ñuy defal gàmmo, ñu sol suñu dal dem ba xalif Mamadou Basir na ko gàmmu lañ bëgg, mu jox ñu si ndigal. Ñii dañuy dajale, dañuy cotiser. Daayira bi li ñuy def nii cotiser moo ñu ko may. Kenn ku nekk day làmb sa la nga yore, ñi teg ci taabal ji muy gàmmo gi. Fii ñi fi taxaw kenn ku nekk cotiser na. Daayira bi cotiser gàmmo gi, cotiser lañ ko amalee. Kenn ku nekk day génne sa la nga yor, dañ teg ci taabal ji, fas yéene def gàmmo gi. Yaakaar naa bañ ko commencé def ak léegi ñu ngi si 5 at, su ma juumul, yaakaar naa 5 at ñu ngi koy def. Te suñ poos lañ koy defee. Ñun ñi taxaw ñi ñooy cotiser, làmb suñ poos, teg ci taabal ji, yëgal waa Diamagadio. Waa Diamagadio nag macha Allah kenn gënul leen, ñu jàmbaare lañ. Parce que tey daayira bi li ñu siy financé rek si gàmmu gi du ñi nga xam ne waa daayira bi ñu koy cotiser. Encore suñu mbokk yi dañuy dolli, ñu baax lañ, dañ leen sant gërëm leen. Parce que bi ñu waxee gàmmu gi rek, bu doon li ñuy cotiser rek la, gàmmu gi du mel ni ñu ko bëggee. Mais ñun dañuy cotiser, suñu mbokk dimbali ñi, ñëw fekkale si ñi, génne suñ poos yi dimbali ñi. Macha Allah, loolu dañ koy tiitaroo bu baax a baax, di ko ndamoo. Ñun daal alaaji liggéeyal Alaaji Omar Ndaw daal moo ñu tax a jóg, si li ñuy xëy, si li ñuy gont.
Macha Allah, ku ne daayira da nga wax Ali Mbaye taximaanu Faaroox ki moom yaakaar naa ne waa Taïfa Daaru Salaam xàmme nañ ko, mu bokkit ci membre TV Daaru Salaam, ànd ak Moustapha Ka, Assis Gaye, ànd ak Abibou Dramé, ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xam ne TV Daaru Salaam ñu ngi koy def fii ci Sénégal. Fas yéene lépp lu xew ci xadar Alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu ñi wan ko nit ñi bañ teg seen bët. Ali Mbaye, nga dëkk fii Diamagadio, tey ñu fekk si la, loo ñuy wax?
Waa kay mbokki TV Daaru Salaam, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gërëm suñu xutba bi Seydi El Hadji Omar ibn Alioune, kontaan lool ci fekk yi ngi ñu fekk fi ci Diamagadio, ànd ak TV Daaru Salaam, ànd ak Taïfatu Daaru Salaam, ànd ak mboolem groupe WhatsApp yoo xamante ne xaaju na ci kër Seydi El Hadji Omar Ndaw. Ñu ñëw Diamagadio, ñoo fekk lañu si bis bii nii di daayira Sadixina. Comme ni ko suñu mag ñi waxee rek, nga xamante ni suñu maam ñoo ko yoroon wala suñu baay, ñu yor ko ba nga xamante ni mënatuñ, ndaw ñu jël ko yor ko téye ko ci yorin boo xamante ni rafet na lool. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci loolu. Waaye daal du def lu gërëm, kontaan, ndax xam ne ñun daal taxawaay bu ñu am mooy liggéeyal xutbu bi rek, Seydi El Hadji Omar Ndaw rek mooy suñu lépp, moom la ñuy doxee, moom la ñuy noyee. Kontaan daal ñu def ci daayira bi. Daayira bi daal wax dëgg Yàlla, comme ni ko Birane waxee, lii nii nekkul lu ndaw, lu rëy la, te dëkk bi yëpp jàpp nañ ci. Gis ngeen bi ñëwee fii ñu taxaw di garas Jakarta la, nga gis ne waa garas bi yëpp xëcc neen abal ñi place bi, ñu fexe fee daf loo xamante ni dafay mucc ayib. Kon ñu ngi sant mboolem koo xamante ni yaa ngi Diamagadio, képp koo xam ne si dëkk bi nga dëkk rek, ñu ngi lay gërëm. Sànq ni dem nañ fi Taba doon seeti teen bi nga xamante ni Sidi Mountakha dafa na fa benn karaama si ñaan, jaar fa fekk fa bi ne dëkk bi tam dalal ñi, wan ñu ko waxtaan ak ñun. Kon ñu ngi gërëm waa dëkk bi te sant waa dëkk bi bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.
Ali Mbaye, mënuñ laa ba nag te waxoo ci li nga xam ne mooy TV Daaru Salaam, nga xam ne liggéeyam mooy wane Cheikh Sidi Alhaji Omar Ndaw partout dans le monde, bañ xam kan mooy Sidi Alhaji Omar Ndaw. Te nga bokk ci membre yi, lan ngay wax TV Daaru Salaam tey?
Alhamdulilah Moustapha, TV Daaru Salaam moom daanaka li ñu doon sax moo ñu ko def. Bu ñuy xam si kër Alaaji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu grâce ak TV Daaru Salaam, donte ci kër Alaaji Omar Ndaw lañ juddu, waaye bu ñu xamee dëgg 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 rek TV Daaru Salaam moom la ñu tuddee Taïf Daaru Salaam communication. Nga xamante ni lépp loo xamante ni mbiram Seydi Alaaji Omar Ndaw rek, fu mu ko dégg rek dana dem taxaw ci pour wane ko. Kon loolu moom duñ def lu dul kontaan, sawar ci mbiram TV Daaru Salaam. Fépp fu ñu nekk rek TV Daaru Salaam la ñuy sagoo, moom la ñuy tiitaroo, ndax liñ nekk nii daf ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi ànd ak suñu mbokk yoo xamante ni ci TV Daaru Salaam la nekk, ku mel ni Moustapha Ka, ku ci mel ni Omar Cissé Ibnu Mbaye Bassine ak Omar Dramé, nga xamante ni ñoom at bu jot dañuy ñëw ci Diamagadio, te loolu Taïf Daaru Salaam moo fexe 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 ba loolu am. Kon si bu mel noonu, TV Daaru Salaam bi ak Taïf Daaru Salaam dañuy ànd liggéey. Maanaam bu ñu ne TV Daaru Salaam dañuy wax Taïf Daaru Salaam, Taïf Daaru Salaam muy TV Daaru Salaam, TV Daaru Salaam mooy Taïf Daaru Salaam. Ndax groupe WhatsApp la, kenn ci Taïfatu Daaru Salaam El Hadj Omar Ndiaye fexe ba indi benn site internet, jël site internet bi jébal ko Taïfu Daaru Salaam. Bu mu ne jébal ko Taïfu Daaru Salaam, mooy ndaw ñi nga xamante ñoo nekk si Taïfu Daaru Salaam, ku mel ni Moustapha Ka ba mel ni ku mel ni Ali Mbaye wala keneen ak keneen, daf leen seppi ne leen kaay leen ngeen jàpp ci site bi ñu wane mbiram Seydi El Hadji Omar Ndaw. Kon mënuñ koy séparé, mu nekk ñaar, benn la, Taïfatu Daaru Salaam ak TV Daaru Salaam. Man dama leen xàmmewul sax, bu may wax Moustapha dama leen jaawale sax ñoom ñaar, ñàkk leen a xàmmee, maanaam ñàkk a xàmmee ñaari site internet yi, benn groupe WhatsApp bi ak site bi xàmmiwuma leen. Ñàkk a xàmme gi nag moo waral su may wax sax damay jaawale ndax TV Daaru Salaam ak Taïfatu Daaru Salaam. Nga xam ne El Hadj Omar Ndiaye bi mu ko ubbee, li taxul mu ubbi ko feeñal mbiram Seydi El Hadji Omar Ndaw, te mbiram Seydi El Hadji Omar Ndaw nag fi ñu doon na bootut fépp fu fi moo waaye mën a nekk rek ci àdduna bi. Boo xool El Hadj Omar Ndaw da nga ko gis, boo ko bëggoon xool sax da nga ko gis, ndax daf na fang ci internet bi, na fang ci àdduna bi. Kon ñu ngi
Macha Allah, mbokk internet TV Daaru Salaam, macha Allah, ñi ngi taxaw Ali Mbaye, tabaarakallaahu, bokk ci membre yi nga xam ne ñoo amee TV Daaru Salaam, ànd ceeg Moustapha Ka, ànd ceeg Habib, ànd ceeg Assis Gaye. Lépp lu xew ci adara Alaaji Omar Ndaw, incha Allahu taala, TV Daaru Salaam daañ leen ko wan ba ngeen teg ci seen bët, incha allahu taala. Ba tey ñu ngi ci continuer ci daayira bi, waaye li ñuy def rek mooy joxe kàddu gi président bi, mu dénk ñi nga xam ne ñoom la bokk ak ci wàllu liggéey bi. Wala Omar, sëñ Omar Mbaye, yow benn mbir rek lañ lay sas, lan nga dénk sa bokk taalibe yi ci wàllu daayira bi?
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Sëñ Moustapha Ka, ñu ngi leen di siyaar, di leen ndokkeel yéen ñii ci bis bi. Daayira Saadixiina wa Saadixaat yi, góor ak jigéen, mag ndaw, ñoom ñëpp, liñ leen di dénk mooy yoon wi ñu teg seen tànk, ñi gën koo riic, parce que ñu ngi si yoon woo xam ne moom la mag ñi bëggoon, doon ko xeeñcu, doon ko ñaan Yàlla. Tey ñu ngi si jubluwaay boo xam ne suñu Yàlla dimbalee, mag ñi dañ gën a bég. Ñu ngi leen di dénk rek ñu gën a yokk Pastef gi, te xam ne maanaam kuy dajale, ku bëgg a ànd, faaw ngeen boole xol yi. Ndax Baye Bass moo ñu santoon ne na ngeen ànd dajaloo, ma defeer leen. Indi ne waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Kon ñu nit si foofu lañ sukkandiku ba boole lii mu nekk maj moxo boo xam ne saadixiin wa saadixaati la, jigéeni Jama Gaajo yi ak Jama Musa ñëpp ñoo ànd doon benn dànk, ànd di liggéeyal Mawlana Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw. Doon ne ko it si suñu waajur yi, ndax 1959 waa Jama Gaajo yi oto lañ daan xeeb di dem Daaru Salaam di liggéey si jumaa Jama Gaajo. Kon loolu du tey, Sëñ Omar Ndaw moo rëdd jumaa ji. Kon daayira bi it xam nañ fu ñu war a teg seen tànk, ñi ngi si, ñi ngi ñaan Yàlla fiñ jublu, Yàlla na Yàlla matal muraadu yi. Di ñaanal Xalifa Basiru, yokk nañu fit, xamal nañu it fi ñu jëm, ñaanam it mu ngi ñuy gunge ba lépp luñ yóotu ñu ngi koy jot. Te xam nañ ne it daayira bii lépp luñ song man ko, ñaanam moo ñu gunge. Tabaarakallaahu, ñii si suñ gannaaw ay jàmbaar lañ ñoo xam ne kenn mënu leen a fay, kenn mënu leen a fay, rawatina Birane Mbaye mi ak Maam Boy ñii nii ànd nañ ak Pastef yoo xam ne daayira bi daal ñoom kenn mënu leen a fay. Ndax ren jàng yi mu ngi commencé 2012. 2012 la commencé, te 2012 ak tey benn at lañ ko jël. Ko te heure bu at bu ne dañuy gën a yokk. Lañ defoon fañ koy doublé, waaye du ñu yem foofu noonu.
Macha Allah.
Kon fa tabaarakallaahu, ñu ngi leen di gërëm yéen itam. Waa Taïfatu Daaru Salaam bi it, man samay soppe lañ, nekkaan naa ak ñoom ba tey maa ngi ànd ak yéen di leen gërëm. Lii nii maanaam mbégte la si bépp taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Ndaw. Ndax itam du boo duggee ci internet bi wala nga nekk bitim réew, def TV Daaru Salaam rek gis gàmmu Jama Gaajo, mbégte la. Kon ñu ngi leen di ñaanal yokkute ba faw. Omar Ndiaye ñu ngi koy ñaanal moom itam fa mu nekk, Yàlla defal ko sutura si saayir ba baatin, lépp lu mu namu si Sëñ Omar Ndaw rek, Yàlla na ko Yàlla matal bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Kay mbokki internet, comme ni ma leen ko waxee woon, ñu ngi fii TV da, ñu ngi fii nga xam ne Jama Gaajo, ànd ceeg TV Daaru Salaam. Mu nekk loo xam ne lu am solo la. Ñi fekk fii ay mbokku taalibe yoo xam ne yu bëgg Seydi Alaaji Omar Ndaw lañ, da ko liggéeyal, jàppoo nekk benn. Kon TV Daaru Salaam ñu leen di gërëm di leen sant fii ci Jama Gaajo, nekk ci région Kaffrine, nekk commune boppam. Tabaarakallaahu, daayira Sadiqina wa Sadiqaat, nga xam ne seen maam ya ak seen wayjur ya ñoo àndoon doon liggéeyal Mawlana Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu, nga xam ne liggéeyal ko amul perte tey ak ëllëg. Ku ko liggéey rek Yàlla dana la fay. Lu tax? Dafa am ngërmandel Yàlla. Kon nag TV Daaru Salaam ñëw na fii tey ci Jama Gaajo pour jëlee li fi xew, incha allahu taala.